Dëgg la.
Demal nga yeggal sa laaj.
Waaw, Mansour, par rapport ak question bu kii posé Babacar, est-ce que yaa ngi si tànk yooyu? Est-ce que commencé nga négocier?
Est-ce que Dox bi.
Yaa ngi si tànk négocier ak combat la, bul dagg bul ma Voilà, est-ce que commencé négociation moom ak Franc en coulisses quoi?
Ba xam mi ngi dox quoi la. Ak Eumeu Sène yëpp.
Waaw, pour être franc nag, wax dëgg Yàlla, ñun on attendait le dernier face to face pour am ci yu ñu dugg, mais n'empêche promoteur di nga sondé, tâter le pouls un peu, xool les potentiels adversaires des lutteurs, xool seen i entourage, ji ma waxtaan ak ñoom, te wax dëgg Yàlla jàmbaar mi ngi ci quoi.
Pour Franc wala pour Eumeu Sène?
Waaw, pour yeneen mbër ak yeneen mbër.
Ah, danaa ci ñëwaat léegi. Dave, maa ngi lay ziar, bisimilah, macha Allah.
Waaw, bisimilah, macha Allah, di la nuyu bu baax. Xaar bi yàgg na.
Xaar bi yàgg na kay. Baal ñu, baal ñu, baal ñu, kàddu gaa ngi noonu, waxal lu la neex.
Voilà, est-ce que taxaw bi moo gën wala ma toog?
Defal lu la neex yow daal.
Mun nga toog moom.
Bu dee da ngaa gëmment, mën ngaa jóg taxaw.
Waaw, baax nañ taxaw, comme ça mu gën a leer si ñëpp. Di nuyu ñaari champion assistance bi.
Waaw.
Jël nuyoo bi teg si loxo ñaari père, père Fall ak père Mansour. Di nuyu diaspora bi yëpp, ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Lutte TV. Damay ñëw ci Eumeu Sène d'abord. Eumeu Sène, li ma la bëgg a laaj mooy su démb doon tey, est-ce que di nga jël combat bi nii? Ndax sa combat ak Zarko sore woon na.
Waaw.
Négociation yi sore woon na. Te amateur yi ba dañu jàppoon ne Zarko moo gën a jàppandi. Parce que Père Mansour dafa wax lu am solo léegi nii, ne problème âge dafa xaw a feeñ ci combat bi. Ndax gënul woon nga commencé ci Zarko, après ñëw fii? Est-ce que tamit maanaam affaire guerrier dugalul ci combat bi? Daan na waa Pikine, man tamit foog ma jël ko. Loolu mooy sama laaj bu njëkk.
Loolu mooy première question.
Bu dee mu doon tey sax dama koy jël. Waaw, parce que li ma gëm la. Waaw, dama gëm ni amul mbër buy takk ngem fii te mënu mën a daan.
Nga nekk mbëru tànk. Ñu gis ci biir combat benn yoon nga ko dóor tànk, mais li ngeen bëri yëpp bëri loxo la. Lan moo tax la sa mënin dafoo ko? Wala daf la ko mayul?
Non, non, du loolu. Combat bi moo demee nii rek, nga lu naan boo waree daan rek cuune ngay doon. Te tamit aussi man champion laa doon bëre sànq ba léegi maa leen ko wax. Mbër laa doon bëre, champion la. Waaw, technicien la, champion la, am na jaar-jaar ci làmb.
Mais est-ce que xamoon nga Franc, Eumeu Sène bi ngay jël Franc, est-ce que xamoon nga ko?
Bu baax a baax a baax, amul mbër muy bëre tudd ma la xam, xam naa ko bu baax.
Avant combat bi di taxaw.
Buñ doxaatee suñu combat ma jël ko. Yàlla xam, Yàlla mu tiim xam na loolu. Du ma sax is du ma sax, du ma reer sax, reer na bëgg.
Kon
Mais la moo la changé la avis? Na nga ne woon dootoo bëree ak, doo bëree ak moom. Nga dem ba si biir nga nangu ko, la moo tax nga changé?
Dafa dem ba nekk demande sociale, ñëpp ko bëggoon.
Ah, sa combat kon demande sociale la ak
Waaw, absolument.
Aywa dem.
Lan moo la Lan, balaa may ñëw ci Franc, mooy sama laaj bu mujj.
Docteur.
Xaw ma ndax mën nañ jëm fan lañ jëm ak yu demee noonu, wala ñu bàyyi ko ci kanam.
Demal, demal.
Demal.
Non, allez-y, Allez-y.
lu la neex.
Waaw, parce que dañ seetaan lañang mu ne instant dafa mel ni seen buntu da ngeen ko ibbi quoi. Mu tudd ay boy yoo nga xamante ni fu mu toll nii dañoo xew. Ndax Zarko fu mu toll nii da nga koy jël, ñu ngi tudd ay Alioune Seye, dem na sax ba tudd ki nga xam lan, maa ngi lay nuyu, ah. Dem na ba tudd sax Ada Fass.
Waaw.
Ndax fu mu toll nii da nga ibbi say buntu pour xale yooyu noonu, pour comme ça nga préparer sa avenir?
Làmb moo demee noonu. Làmb da ngay bërëg say morom, bërëg say mag, bërëg say rak. Waaw, toujours su loolu la.
Lu tax nga tardé keroog, ngeen am ay jafe-jafe dugg ci buntu bi? Gis nañ sa cumikaay dafa mel ni maanaam dañu doon accéléré benn moment.
Waaw, combat
li nga waroon def ci cumikaay, maanaam ci débat bi defoo.
Non, non, parce que awma sax temps, parce que nu ma ñëwee rek dama tombé presque deuxième combat bi ñëw. Parce que man teel naa ñëw, mais dañu ma téye ci buntu bi. Man def naa près une heure, une heure et quelque ci.
Est-ce que loolu seen faute la wala faute CNG la?
Non, non, parce que tamit aussi damay jàpp ni bon, ci organisation bi mën na ci nekk tamit aussi. Parce que man même mbër yi may bàkkul dugguñu. Sama gaale ji bëri dugguñu. Ñu war a toog sama cumakaay ñu bëri dugguñu. Te tamit aussi mënu ma nekk di régler loo man dem naa ba tribune di régler ay problème, di woo sama yenn boo dem naa ba tribune di woo, di wax ak gémi pour ñu bàyyi gars yi ñu dugg quoi. Ba pare aw ma temps ba may ngem boog ni arbitre sifflé def ñaari avertissement, mu des benn mu nga ñàkk sa comme mu ne doo comprendre quoi. Dama affaire yi bitéel yi mu dem sànni yëpp ci la bokk, mais teel naa ñëw, mais te ma yàggee ci biir làmb ci kii bi quoi waaye.
Mais xanaa loolu yow waxtaanoo ci ak sa staff, parce que mbër bu nekk per pas la.
Waaw.
Su ma juumul 15 personnes lañ lay may ak sa manager ak sa entraîneur.
Waaw.
Muy 17.
Xam nga règlement bi dafa wax ni mbër mi may nañ ko 15 personnes.
Waaw. Waaw.
Entraîneur ak manager.
Waaw.
Tey boo ñëwee di dugg ci làmb ji, su 15 yi xësee dugg, bu njëkk ba boo ëppalee dañ la koy bindal billet loge.
Voilà.
Léegi dañ ni kooku loolu amatul. 15 mooy dugg tout court.
Ok.
Amul dara loo ci mën a yokk lu tax loolu nag toujours manager bi war na ci rey boppam.
Waaw, léegi li ma ko
mbër mi bu xësee ngembu, am na loo xam ne mënulatu ko boppam.
Li ma ko bëggoon a laaj mooy Li ma ko
Staff bi ñoom ñooy waxtaan. Eumeu Sène 15 personnes lañ ko may.
15 personnes tout court.
Non, ñu suñu 15 tout court.
Ah.
Suñu 15.
15 personnes.
Waaw.
Waaw, parce que ñun organisé wu nañ quoi, parce que tamit duñu écurie bu ndaw quoi, écurie bu mag lañ.
Je sais.
Xëy na ñoom ñoo ba ay nit ñu warul bàyyi wala ñoo def seen calcul boo xam ne diw dugg na, diw man ñi ma war a dugal ñu ngi sol ay blouson, ñu ngi sol seen affaire.
Loolu nag waa beneen Loolu beneen affaire la.
Mais ñoom dañoo juum juum boo xam ne ñun après en fait duñu comprendre.
Ñan ñoo juum? CNG?
Non, mooy takk der yi fa nekkoon gars yi, mais tamit aussi war nañ leen a gën a mën a xamal. Faruñu fenn nag. Xëy na lamb moo demee dañ bëgg a defar. Parce que ñun mental boobu lañ dañuy xalaat du rafet ba leen di ñëw. Mais tamit aussi buñ ñëwee nañ ñu sol ay blouson, ñu xam ne ñii ñooy mbër yi, ñii ñoo yor cumukaayam, war nañu mën a compter. Mais diw dugg na ñaar, bàyyi nañ nangam, bàyyi nañ nangam. En fait man dama dem ba fu ma toog dama ñaxoon mi, damaa dem ba wow koŋ, dama dem ba géey, dañ maa téye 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 ba dama mujj sax jaxasoo. Dama mujj ñëw gisoo sama tuus amul sax ay mbër. Ok, te dama ñëw rek, dama dugg rek, awma temps, dama bàkku rek, ayca ñu commencé may siffler pour ma ñëw. Ñu may taxee sama kii yëg, dama jaxase lépp. Waaw, mais tam aussi amul problème, lépp loo gis rek njàngat la quoi. Ci waa CNG boo gisee lañ jàng biir lettre bi, gars yi ñu yaakaar ne ay recours la. Defuñu recours. Franc daf ma daan, dañoo bëri mu daan ma ci sport, ñooy sportif la.
Recours ak réclamation.
Merci, réclamation dañ ko réclamer pour wax ko ñun lii ak lii ak lii ak lii ak lii ci làmb ju waral lii.
Ok.
Te ba tamit aussi ba ñu wooyee président CNG bi, leeral nañu ko, leeral na la ñang ba après waxtaan nañ toujours su loolu la quoi, waaw. Pour gars yi xamee ko noonu quoi.
Pare woon naa de, question cokkaas: ndax yaa dàq bëri Sénégal ba léegi?
Loolu dafa am, loolu àdduna xam nañ ko, loolu kay jarut a wax sax waaye.
Très bien. Franc, ñu ngi lay nuyu bu baax, champion ba yaa ngi ci jàmm, di la féliciter, di la encourager. Ah Franc, dama seetlu ne sa ñetti combat yi passé yëpp da ngay jël ay coups quoi, c'est-à-dire bi ngay bëri ki nga xam mooy Bombardier, dafa la xaañ nga reculer, mel ni lu ko faax wër ko. Ñu pare foofu yokk Ama, da nga ko dominer ci xeex bi, mais jël nga coup ba su ma juumalee sa bët dafa mel dafa xawoon xonk. Nga ñëwaat fii contre Eumeu Sène tamit, mu xar sa arcade ba ñenn ñi sax ñu ngi naan su ko arbitre teeloon gis mënoon na am na moom mooy am victoire. Est-ce que yaa ngi conscience la? Est-ce que du façon bi ngay bëree, maanaam da ngay damm say tànk wàcc ba pare jël sa kanam féetale ko kanam, Franc?
Waaw, d'abord moom leen laay foofu rek, bëri moom képp ku koy def nga bañ ñu dóor la, bul bëri.
Waaw, mais li ngay jël ko dafa bari léegi.
Waaw, mais xëy na dina jour dina mos a ñëw nga daan par doo jël coup, parce que xëy na sama ñaari combat yi rek la laa jël coup ngay gis sax loolu xam nga, mais muy noonu làmb la daal, ñu ngi si liggéey.
Mais est-ce que xamoon nga ni kii mënoon na am ndam si yow su ko arbitre teeloon gis?
Waaw, heureusement arbitre gisu ko ba mu am ndam rek.
Suñ ñëwee ci leneen aussi mooy say combat yëpp. Maanaam yow doo bëree tànk, lan moo waral loolu? Ñàkk mën la wala maanaam yow da nga ko favoriser wul? Même bii nii sax defoo ko. Moom moo la dóor tànk benn yoon, mais à part ça yow moom loxo rek ngay bëri.
Non, loolu du bëre, du dóor tànk de, loolu padd la. Xam nga luy dóor tànk? Nga daw song ma.
D'accord naa.
Loolu mooy dóor tànk.
Am problème, ñu dem kon pas de la suma gars. Waaw, loolu mooy question bi.
Waaw, loolu.
Maanaam lan moo waral yow say bëre yëpp, maanaam loxo ngay bëree?
Waaw.
Da ngay dëbb naax, dëbb sol bal, souvent yooyu ngay bëree quoi, wër ndomb ak yooyu, mais tànk
Gisoo ko muy kott ak ay caxabal ak ay mbot yooyu.
Waaw, ay caxabal. Paddum jaawlal ak yooyu. Su koy def en général mu ngoog, gis nañ ko ci lutte simple, mais soo ñëwee arène doo ko def quoi.
Bëre boobu laa mën, bàyyi ma def ko rek, maa ngi ci am ndam kay, bàyyi ma koy def rek.
Père, bàyyi ko kii, Franc la laaj. Franc la laaj.
Su ma ñu ma seetaan mbapat danaan Eumeu Sène bëriwul parce que mbapat la, mais arène bëri bu assuré ngay bëre. Toujours su loolu la pour man ni ma ko gisee.
Loolu wóor quoi.
Waaw, bëri arène ak bëri mbapat bokkul. Man ñi ma seetaan mbapat wala entraînement ñu seetaan danaan ko jinne la, du nit. Mais lamb fee songu million la gars yi di songu, dóori million, attaqué million, wuy sama ndey am naa nangami million. Kooku moom bu la jàppee fu ngay tëdd rek ngay xool.
Ndax gis nga ci Franc loo yaakaarul woon ci moom ci géew bi ngeen jàkkaarloo? Parce que mbër da ngeen di nattante comme ni nga koy waxee yow, nee nga mbër dina xool ci bët sax nga xam li nekk ci fitam. Yow
Am na sax ne combat xooloo ma daw ci mbukaay bi.
Waaw, loolu waaw, boobu parce que dama doon bañ nga dóor ma parce que boobu Man ak Babacar mi Contre Contre Bombardier lay wax.
Non, du ma la dóor. Da nga yaakaar bàyyi moo xel. Boobu la xoolee nga sey. Dafa ba mu fi jigee xool ko dafa jóge foofu.
Contre Bombardier la loolu.
Gën a gaaw 505.
Loolu yàgg na.
Non.
Mais bi nga jàkkaarloo ak Franc wala bi ngeen bëri ba pare, ndax gis nga ci moom loo yaakaarul woon?
Non, dara bett ma ci Franc parce que xam naa ni champion la. Sànq ba léegi maa ngi koy wax, mbër la, tarbiyu na làmb, mën na bëre, champion la. Li ñuy wax ci mbër mi ci moom, dañ koy ñaanal rek.
Ñu koy ñaanal kon neel dem kon neel.
Rapidement rek après moo ñëw.
Kon neel.
Toogaay moo yàgg.
Kon neel amul muskila. Loolu mu ñu fi indi.
Franc, Pikine, Boy Niang moo ci des, mais communiqué woo ci moom, lu tax?
Non, man daal maa ngi ci li ma waxoon démb ak barki démb laay waxaat rek. Ku ma yaar ci lal tamit loolu laay wax. Maa ngi ci ligne droite bi quoi, ku ma ci fekk rek.
Te am na lu Boy Niang wax, nee na bés bu ne bés lay xaar.
Waaw, Boy Niang, est-ce que xam nga ne Boy Niang xelam mi ngi ci yow, te it yaa ngi sa xel mi ngi ci moom?
Waaw, non, mënu moo instant bi mënu dafa am combat, kenn mënu communiquer ci moom, comprendre nga? Ñu ngi suñu encadrement di leen déglu tamit quoi, toog jàpp nekk suñu bopp quoi. Waaye ñu ngi ci ligne droite bi rek.
Moo yi ngay utiliser pour mbër yi, cadavre, grawa, ambulance, yooyu. Lan la? Provocation la, mbalit.
Non, loolu làmb la, làmb ak loolu ñoo ànd, xam nga. Sport la. Am na ñoo xam ne yooyu la ñuy xaar, te am na ñoo xam ne ñu ngi naan ñu ngi xaar Eumeu Sène ne taay si nga dof du wér. Ñu ngi xaar yooyu quoi. Yooyu dara moog làmb boo ko.
Li muy mujj laaj mooy am na bi ngeen di xeex yi ñaar, Eumeu dem na ba benn instant, maanaam nga mel ni lu xaw a defeenu sa ngéem.
Waaw.
Mais boobu moom amoon na occasion mel ni lu la pompé. Pourquoi defoo ko?
Amoon naa occasion mais
Waaw, maanaam dugal moom nga xamante ni moom nga maanaam dafa joxe kanam bi yëpp. Mais instant boobu nekkatul woon sax ci làmb ji. Amoon nga fa penalty, lu tax exploité woo ko?
Waaw, xëy na noonu la mu waroon mën a demee rek. Xam nga bëre moom, xam nga après boo bëree pare si yu bëri si nga koy gis quoi. Boo demee ba toogaat boo xool xoolaat si yu bëri ci nga koy xool quoi. Mais prochaine fois am na.
Ok. Ma jeexalee ci Mansour.
Ñëwal.
Est-ce que ce produit la léegi, parce que produit bu cher la, macha Allah, catuwuñu ko, ndax prochain combat di nga ko mën a libérer wala moom ngay tëgg? C'est pareil pour Eumeu Sène tam, ndax yaa ko wax léegi nii, neex nañoo tëgg, neex nañoo organiser, ñoom di leen si féliciter ñoom ñaar ah.
Ak seen staff.
aussi Mention spéciale. Vraiment job bu naa ngay def ñu ngi gis.
Mooy Dev, comme j'ai toujours dit, ah, man gëwuma mbër buy nekk produit benn promoteur. Li ma gëm mooy mbër yi war nañ mën a tourner ci promoteur yëpp ñu leen di tëgg. Je pense que je l'ai dit et répété. Je pense que il faut aussi ñuy dissocier les relations personnelles ak la carrière d'un lutteur. Tey si un promoteur propose un cachet supérieur bi nga xamante ne moom la Jàmbaar di proposer Franc, son staff dañuy décider dem bëreel beneen promoteur bi. Si Jàmbaar lu muy proposer moom moo arrangé staffu Franc, staff Franc dañuy réunir ne kat ñun Jàmbaar dañuy bëreel. Mais nekkul le produit de Jàmbaar. Nos relations personnelles, c'est autre chose, mais li nga xamante ne ci carrière am la, il faut aussi nit ki nga xam savoir raison garder, xam ne kii lii liggéeyam la. Heure bu nga xamante ne ni am na opportunité mu bëri ji feneen loo xam ne da koy yokk la, nga libéré ko, bàyyi ko mu dem bëri ji. Je pense que loolu c'est pour le bien du lutteur comme celui du promoteur.
Staff am duñ defal Jàmbaar privilège bu promoteur beneen soxla, Jàmbaar soxla, ndax staffam duñ defaral Jàmbaar privilège?
Non, comme je dis, am na loo xamante ne bu nekkee le cachet est supérieur, amul ay privilège, liggéey la. Ñun ñoo koy njëkk a wax. Bu ñu bëri Ama Baldé, dañ ko ne demal nga bëri ji. Père ba dafa ne manager day dem bëri ji. Loolu la ko wax, demal na dem bëri ji. Parce que boobu opportunité la woon bëri ak Ama Baldé. C'est-à-dire am na occasion en or yu mbër di am ci carrière am.
Kenn war koo xëy.
Bëri ak Ama Baldé ci jamono jooju, Franc mënu ko woon refuser. Occasion en or la woon. Képp ku ko waroon mënti tëgg, bu taxawee Franc day dem bëri ji. Loolu moom mooy yoon. C'est-à-dire que doo jël benn nit nga def ko sa prisonnier. Après bu yàggee da ngeen am ay jafe-jafe. Parce que dina am opportunité yoo xamante da koy war a am ci carrière am.
Dëgg la.
Yow nga xañ ko ko. Après yow da ngeen am ay problème.
Dëgg la.
Il faut aussi ngay penser tey à la carrière du lutteur. Comme promoteur aussi lu mu war a xalaatee moom boppam. Su ma nee ba xam ne kat, ah, man fii laa yem, da ngay xam ne fii laa yem. Aussi ne pas faire de folie, ne pas dugg ci li nga xamante ni tey ëllëg dañ naan gis nga dafa doon jéem lii. Comme je l'ai toujours dit, Dev, Jàmbaar à chaque fois day xool peser le pour et le contre, nga xam ne kat làmb ji lii mooy budget bi, lii baax na, arrangé na ma. Pour lan? Pour mbëri bu ñu bëree ba pare nga fay leen, ñu dem nga dem. Ba fii ñu toll, Yàlla mu ñu suturaal. Mosoo dégg mbër taxaw na Jàmbaar ameel na ma lii.
Macha Allah.
Parce que bugguñu proposer mbër un cachet bi nga xamante ni exorbitant, après ngay toog mu lay topp, demal gauche, demal droite, jaaral fii, jaaral fële, dafay yàq sa réputation, yàq sa crédibilité. Je pense que depuis on a fait 3 ans, cette saison lañ terminé suñu 3 ans. Je pense que Jàmbaar, combat yi mu tëgg yëpp, li mu war a fay fay na ko, heure bu mu ko waree fay fay na ko, jox na ñëpp.